الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare ci suñu ñaareelu tomb bi ñëw te ñu tudde ko Covid 19, restez chez vous. Bii nag bokkul ak boobu, ndax seetlu nañ ne 3 fan yi wala 2 fan yi ñu weesu, gis nañ ne dëkk bi mi ngi yëngutu. Te yëngu gi muy yëngu itam, mu mel ne nag dafa laal ci ay responsabilité. Responsabilité yi nga xam ne ñoom la laal mooy ñi nga xam ne ñoom ñu yore wàllu réew mi, di kilifay aada. Laal itam ñaareel responsabilité te mooy kilifay diine yi. Ñooñu nag la Yàlla subhanahu wa taala di wax ak ñoom ci Alquran ne: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa." Ay waay, yéen njiiti réew yi, yéen kilifay aada yi, Yàlla mu ne ngeen ragal fitna, ndax ay du yem ci bopp borom. Loolu Wolof sax wax nañ ko. Ñu gis ne kon fitna bii di xew du yem ci sax ñi kër yi fitna yi, mais dafay law jëm ci ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Mooy ñi ñuy taal seeni oto, lakk seeni kër, sànni seeni xeer, gaañ ci ay nit, te ñooñu xëy na itteelu leen sax, itteelu ñi nitu réew mi di ittewoo seen jamono. Boobu nag bu amee, mu am ay responsabilités yoo xam ne dafa war a taxaw, mooy état taxaw fi mu war a taxaw ci kanam population bi, aar leen. Waaye li ñu seetlu mooy ci gis-gis yi ñu gis ci télé yi ak gis ko ci réew mi, mooy ak déggit kàddu yi jib, gis nañ ne état dafa rocc loxoom ci aaru askanam. Loolu benn la ci. Ñaar bi tam, kilifa diine yi nga xam ne ñoo yore wàllu diine ji dañu cellarul. Te Yàlla, Yonent bi alayhi salaatu wax ne li kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Bépp kilifa diine ak foo mën a bokk wala ku ñu fal ci diine ak foo mën a nekk, am nga responsabilité sàmm li la Yàlla sàmmloo. Bu ngeen noppee ci dëkk bi parparloo ba réew mi tàkk, danañ ko yëg na am ñun baadoole yi, mais yéen ñi ñuy wàcceel oto yi ceeb, di la wàññil oto yi diwlin, di leen joxe compte, ubbi leen ay passeport diplomate, yéen a koy njëkk a yëg ci ñun. Kon yéen ñooñu may waxal, na ngeen góor-góorlu ba wax Macky Sall ne ko réew mii réewum Sénégal la tudd, kenn ku nekk am na ci morso bu mu moom, bu ñu ko tayle, bu ñu ko hypothéqué. Te ci tayle réew mi nag la ñu jëm, ndax gis nañ ni depuis ñu tudd gaz, tudd pétrole fii ci Sénégal, gis nañ ne fu nekk mu ngi saxaar, mu ngi bëgg a tàkk. Ñan ñoo am intérêt taal ko? Loolu question la bu may laaj askan wi. Ñan ñoo am intérêt yàq suñu réew mi di Sénégal? Loolu it question bu may laaj askan wi. Ndax ñaar ñii may dégg ñuy tudd jar nañ ko? Bu dee Sonko jëlul taal réew mi, bu dee Macky Sall jëlul taal réew mi. Koo ci natt nag ay at ci gannaaw, koo natt ci ñoom ay at ci gannaaw, yorul woon lu mën a sukkar café, tey muy gérer ay milliards. Koo natt ci gannaaw lu jiitu 2000 ak léegi, xamuñu la woon. Kon Yàlla bu la tànnee ci biir nit ñi, def la nit ñi xam la, war ngeen a delloo askan woowu njukkal, rawatina yow président ak membre du gouvernement bi yëpp ak assemblée. Kenn yóbbu fa sa bopp, ñun ñii ñu leen fa yóbbu. Kon ñun ñi leen fi yóbbu, dala leen ñu suñu cër, bàyyi xeex bi ci mbedd mi, taal suñu oto yi, nangu suñu taabal yaay yi jaay ci marché bi, wut ay yat boole ko ay mbër yu ñu yafal wala ay xale yu góor yoo xam ne kenn xamu ci lu ñuy liggéey, ñoom ñépp ñu wàññee ko di saccager alalu askan wi. Te yéen ñuy wax présent, weer wi dee ngeen dem ci gise yi ñu jox leen xaalis wala ñu viré leen ko ci seg yi. Bu ngeen dee 100 Sénégalais yi di 1000, xam leen ne 999 Sénégalais yépp amul ku ci ma wax présent, amul ku mas a tuuse salaire am, day xëy talal loxoom ci jant bi di mar. Yéen nag ngeen yor seen oto yu ñu climé.
Kilime seeni kër, kilime seeni bureau, gisu seen segi banque. Ñun ñoom ñu ne ci souffrir boobu. Ñu ngi leen di tàllal loxo, yéen waa réew mi, di tàllal loxo askan wi, tàllalaat loxo kilifa diine yi. Ñoom ñooñu ñooy responsable bi, ndax ñoom rek la Yàlla laaj ëllëg. Kenn ku nekk noo jiite woon saw askan, kenn ku nekk noo ànde woon saw askan. Comme yéen lañ doyloo ci seen diggante ak seen borom, war ngeen leen a mën a féete nag ci seen diggante ak seen diine. Ma bañ a yàgg ci kàddu yi, ma delluwaat ne réew mi dal leen, askan wi dal leen. Loo fi mës a dégg rek jeex na. Bu dee million la wala milliard la, Djily Mbaye ana mu dem na, Njuga Kebe ana mu dem na. Bu dee oto la, ana Lobat Fall, ana mbay gi, ana ñi nga xam ne ñu ngi fi nekkoon yori alal, ana ñooñu ñëpp, ñëpp dem nañ. Bu dee nitu diine la, ana sëñ Bamba, ana Alaaji Malik, ana Cheikh Omar Fouti, ana Baye Niass, ana Imaamu Laay, ñooñu ñëpp itam dem nañ. Kon lan moo fi des? Poñiitum àdduna ak mbaliitum àdduna. Lii nag bu taxee ngeen di taal suñu réew mi, nar a yàqal suñu askan seenu dund, yéen ñi dey buñ leen jéppiwul wan leen gannaaw, jot na sëkk ñu taxaw foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngeen xaar bi ci topp nag mi ngi ñëw.